Bu lay def nii, déedéet, bu leen ci may kenn dara, bu leen liggéey, liggéey bi commencé gul.
Alors ñi doon wax ne Bassirou Diomaye Faye, Sonko daf ko war a sori, donc moom lañ fal président, daf ko war a bàyyi mu liggéey.
Loolu mooy dëgg.
Yan nga nan nga gisee kàddu yooyu?
Waaw, ku ci sa wayjur bu jigéen, ku mënta fexe ba sa wayjur bu jigéen sori sa wayjur bu góor, mënoo fexe ba président Ousmane Sonko sori Bassirou Diomaye Faye. Président Bassirou Diomaye Faye, nu ko Sonko di sore? Ku mënta xàjjale sa yaay ak sa baay, mënoo leen a xàjjale. Ñii ñoo bonte soxor, lu ñu bëgg ci xàjjaloo gi. Ñoom nañ toog, seen pexe jeex na. Buñ mënoon dara wala ñuy def dara, ñu def ko.
Sacrifice yu bari nga def, ñi nga daan seetal wala nga leen di liggéeyal, sëriñ bi, ci xam-xam bi la Yàlla may te ñu fare woon ca nguur ga, dem nañu ba bàyyi la. Sacrifice yooyu nga def yooyu yëpp, est-ce que tey, parce que à un moment donné, nit ku nekk am na sëriñ yu bari, wax dëgg Yàlla, doon nañ jàpp ci combat bi, projet bi bëggoon nañ ko, mais ginnaaw bi dañ leen a ger. Dañ leen a ger, dañoo wuy ji état bi. Bëri na ci ñu ma ci xam. Donc yow, ñu woo la ci ger ba sonn.
Da nga leen a war a dénoncer de, waaw.
Prochaine étape bi lan la?
Wala baal leen, garaawul.
Prochaine étape bu seet bi lan la?
Prochaine état wu seet bi, Serigne Mara, boobu ba tey nag maa ngi xaw a tooy. Làqatu. Démb laay doog a génn. Bi ñuy dem jam ñaajo. Waaye man sama liggéey day continuer. Képp ku bëgg Serigne Mara seetal la, Serigne Mara boo ko woowee, nee naa la di nga jot samay ndaw, dina la wax fi ngay jaar, ma seetal la.
D'accord.
Te dama ne la, ku Yàlla di bind ci askanu sunu gaal gii, loolu la Yàlla def, ndamoowuma ko de. Man maa la dàq seet. Seet li gaa yi naan tollu ma fii, man bu doon man loolu lu ma Yàlla may la, loo xam ne toog di ko wax Sénégal sax léegi day mel ni ak ndof la ci man.
Waaw, sénégalais yoo ko gën a xam.
Waaw, naan damay mën a seet ak kaay ma seetal la. Loolu nag ak ndof la, waaye dafa jaroon ma wax sénégalais yi na leen man sama liggéey day continuer, day continuer ci kattanuk Yàlla. Ma leen koy defal comme na ma leen ko daan defale.
Man de bëgg naa laa laaj secret wu sarax.
Waaw.
Saraxu fal buur, parce que ñëpp nag mën nañu d'accord ne quand même da nga fal buur. Saraxu secret wu fal buur, wala nit su bëggee yëkkati ko àlaa kulaal ci bërëb ba mu ne. Ban sarax la?
Xeex bi Daal xam naa ne metti woon na lool, te ak ndof nag mënta paase. Man ma toog fii naan lii laa def ak lii laa ci def, di def yi di victimise, mel ni ku bëgg dara di def lee.
Non.
Ki ma doon, ki ñu doon jëfal xam na, Yàlla xam na. Waaye xeeti palak, xeet di def yooyu seex bi, loolu boo naan yomb na ci ku bëgg a falu. Moo tax léeg-léeg dama daan gis nit, man am na ku ma jege koo xam ne mënoon naa wax tur bi. Maa gis mu def benn vidéo na élection yi 50-50 la. Ma ne ko dindil vidéo bi, ñu ngi lay saraxe. Mu ne ma lan? Ma ne ko du 50-50, premier tour la yëf yi jeex. Xam nga ko baax, ma la ko waxoon nga wax ko, sama wër la, sama xarit la, du ma ko ba sa tudd.
Te sëriñ la.
Mu ne ma waaw, kilifa la. Mu ne ma ah, ma ne ko du demee noonu de. Ma ne ko amul kenn ku ma woon ak tere ko ku dul yow. Yow damaa bañ nga dugg ci pax mi. Mu dindi ko. Dama ne la seet ak wàllum palak, xeeti ñaan Yàlla yooyu wala xeetu xëccoo yëf, ñu wax la defal nangam nga falu, loolu dafa yomb. Bi ma koy wax ñu bari gëmuñu ko woon nag. Waaw, bi ma naan man loolu, bi ma ko njëkkee wax booba jàmm jàppaguñ président Bassirou Diomaye Faye. Sonko nañu noppalal jëmmam ji.
Dëgg la, wax nga ko bu yàgg.
Na tànn Bassirou, mooy boroom mbég mi te attan na ko. Lii rek amul kenn ku ko wax Sénégal ci réew mi. Fu ma ko teg fu dul ci seet ak lu ma gis ak lu ma Yàlla wan. Mas ngeen a gis ma fëgg sama dënn na leen man la, man la? Mësul am. Te dama ne leen benn bu am rek bu ko fi benn sëriñ waxoon, kenn du dégg.
Walaay dëgg la.
Kenn du dégg kenn. Chaque jour yéen a ngi leen ñu nga ci interview yi taman bi 7 millions yi journaliste woo ma.
Walaay ndeysaan.
Bi 7 millions yi télé woo ma, dañoo bëgg interview, ma bañ. Bis bu Yàlla sàkk nag laa la wax, amul télé boo ci jàpp newul ci la bokk, ci la bokk.
Loolu leer na ma naa ñu ma.
Kon man xëccoowum ak feeñ, xëccoowum ak pal, waaye dañoo war a tabaxaat réew mi. Réew mi nag dafa war a am justice bu dëgër. Amul xajji, amul seen, amul tul. Réew mi danañ ko liggéey de. Amatoo droit toog nii, ñëw nii rek def nit lu la neex, yaa ma tey toog ne dara du ma ci fekk. Loolu amatul Sénégal, du Sénégal gii de. May lancer ndaw ñi appel na leen, képp ko jàpp ne da ngay def lu la neex, am lu la neex, du Sénégal gii de.
Toog muy dox jeex na.
Nañ leen toog muy dox, nañ leen delluwaat ci tool yi. Maa ngi koy wax ñépp, di ko jiital ci sama bopp.
Delluwaat ci daara yi, delluwaat ci liggéey bi. Sama ñëpp, sama bopp laa ko tàmbalee de. Xalaat naa tool yi, daggiwaat tracteur yi. Serigne Saliou yar nañu ci mbay bu yàgg. Man nañ ko génne usines yi ak arara yi, xam nga ko.
Su mbokk sëriñ siñ vaar de moom xanaa ñoom.
Ñoom nañ bay, naa leen joxi tool. Ku ci amul woon kii, man yor naa ay kii yoo xam ne man naa leen a mbay tool yu bari, ñoom it ñu bay, ñu dugg ci mbay mi. Yàgg na, yàgg nañ ci yëf yi di wax réew mi ne leen ku gis lii fi am nga xam ne Sénégal dafa war a jag te dox. Xam nga li fi am mooy lan? Dañ koo fal rek, ñëpp na toog muy dox, jeex na.
Dëgg la.
Ah waaye loolu kay kon mooy Basiir bu dul dara réussir na mission bi. Am réew kay bu kenn toogatul, ñëpp di liggéey, réew ma dox.
Waaw. Sonko ne liggéey laa wax, waxuma nguuru.
Sonko, laa ilaha illallah, kooku Sonko beneen affaire la, DJ.
Wallaay.
DJ, Sonko beneen affaire la.
Donc am nga yaakaar ci gouvernement
Am sutura. Sonko bari sutura. Sonko moo bari sutura te xam teraanga la waaja waxoon, yaa bari sutura nga bari sutura te xam teraanga, kum yewwi nag nga rët, xam nga rët te am yaraanga. Gaa yay def di wax rek, Sonko fi gën.
Li mu def nii de ñàkk.
Sonko moo gën ci àdduna. Waaw, Sonko moo fi gën. Joxe na cërub Yàlla nag, waaye Yàlla dina ko joxub cërëm. Sonko lim def nii moom xamu ko, te booba tey mi ngi effacé wu, di nëbbatu, di làqatu, te dina teg gouvernement ba. Moo tax am na ñuy tàmbali profité, xam nga naan lan?
Naan lan?
Naan am na ñoo xam ne ci état bee lañ nekkoon, seeni loxo setul. Sonko mës ta wax loolu. Dana nit a ngi ci biir système bi te loxoom set, bu ñëwee ñu liggéey réew mi. Bàyyi leen ki ngeen di fenal.
Dëgg la.
Am na ñu nekkoon ci état bi te seen loxo set, te dañuy ñëw ñu dugal leen ci état bi ñu liggéey.
Dëgg la.
Te loolu force la. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir Pastef sax te seeni loxo setut. Ah waaw, man du ma naa féq, dama lay wax dëgg. Dama laa bëgg wax na la ne mësul taxaw fenn. Te nag xam na de, xam nga yàgg naa di fi wax naan bukki sàngoo deru bëy. Fii kun fi joxu poste ak ñu bañ laa joxu poste képp a yam, nañ liggéey réew mi rek. Ñi nar a opposé wu nag danañ sonn moom. Opposé 20 ans ki 40 ans, opposant bi dana metti de. Ah, opposé wu jëm fan? Yow kii jëlagul passation de service, dégg naa gars yi neen tàmbali nañu opposé wu.
Kon da nga bëgg a wax ne Diomaye day yàgg ci nguur gi.
Affaire bi dama ne la.
Waa Pastef dañu
Président Ousmane Sonko mooy yàgg ci nguur gi. Te ku Yàlla bind doo ko dindi de. Yëf yi ku yabu rafet ñu defar réew mi. Te ñu ci bari lii maa ngi koy wax nit ñi. Gis naa ci ay faatu.
Ci nguur gi.
Barke alxuraan, ñoo xam ne dañoo jóg nee nañ dañuy opposé wu, duñ opposé wu, dañuy faatu.
Allahu akbar.
Lii moom danaa ko wax, te am na lu ma ci bind loo xam ne mën naa ne bibliothèque la lu ma ci gis. Ñu bari ñu ngi kii danañ wax ba ne xërët dee sol lu ñuul kukku, gis naa ko ci faatu. Nee nañ dañuy opposé wu, duñ opposé wu de.
Kon nag ku yóbbu bañ a opposé wu de.
Non, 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 bañ a opposé wu, opposant mënta ñàkk.
Déet, mais buñ Buñ opposé wu
Ñooñu ay nooni Sonko lañ. Opposant day am, bu amul réew mi du neex. Damaa gis ñoo xam ne dañoo jóg ne dañuy opposé wu, fekk dañuy saraxe seen bopp, dañoo ñëw pour faatu. Li may wax nii nag wàlli biir la, loo xam ne lu wér la te lu am la. Da ngay ñëw taxaw ne non, non, réew mi daa war am ay opposant, nañ opposé wu doo doxal réew mi neex, kii jàpp fee, kii xëcc fee, mais ñu teg ko ci yoon.
Su ma
Bañ nit ki rek bu mu tax sëñ bi nga naan nangam ak nangam. Acca.
Xam nga yow loo ñu wax dañ koy gis ci wàllu Loo ñu wax dañ koy gis, moo tax boo ñu waxee dara, wax dëgg Yàlla dañuy xaw a tiit lool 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 lool.
Looloo am. Di jéggalu nag ñi nga xam ne bul ci tiit, loolu ndam la.
Déet.
Gëj naa jokkoo ak ñoom. Ma leen di wax ne leen sama liggéey door na. Ku ci woote rek ci numéro yi, dees na la seetal,